Waa ji yonen wa mawlidu bi sharafu.
Ginnaaw musul ci bakkan ak seytaane, Yàlla ñu ci Yàlla boole musal ñun ñëpp.
Amiin.
Ñu ubbee wax ji rek ci turu Borom bu tedd bi subhaanahu wa taala, te moo di bismillahi rahmaani rahim. Di santati Yàlla bu baax mi ñu baaxee ba ñu dundaat ba waxtu wi. Di ñaan Yàlla mu yokk ñu bokk kook njaboot bu baax gii di leen gunge ba ca kanam a kanam, ak xalifa beeg seeni rakk ak ki nga xam ne moom laa fi wuutu tey toogal ko fi, muy Pape Malick Sy. Di wax, di jéem a wax ci kàddoom, waaye duñ ko mën a nuru nag, ndax fa tabaarakallaahu, fa tabaarakallaahu, Yàlla bu ca tàbbi ci wàll yépp moo ñu yebal ñu wuutu fi ak sunu kilifa yi toog, tabaarakallaahu. Di nuyu it ñi nga xam ne ñoo fi ñëw ak mbokk yi fi toog yépp, di leen ndokkeel ci guddi gi ñu jëm, muy guddi goo xam ne gi nag dafa jëmmal lépp, lépp la jëmmal, lépp lu rafet rek boo ko xoolee gis ko ci, waaye lépp luy safaan boo ko xoolee doo ko ci gis, muy Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moo tax sunu Borom wax ci ay waxi wax: laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Ñu ne ko lu tax? Mu ne liman kaana yarju llaha wal yawma al axir wa dakara Allaha kathira wa lamma raa almuminuuna al ahzaba qaalu hada ma waadana Allahu wa rasuluhu wa sadaqa Allahu wa rasuluhu te ma zaadahum illa imanan wa taslima. Mu teg ca nag di leeral: min almuminina rijalun sadaqu ma ahadu llaha alayhi fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantadir, waaye ma baddalu tabdila. Muy guddi gu rëy, am na fu Yàlla tudde yonent bi ci lu bari daal, kenn mënul waxal Muhammadu rasulullahi walladina maahu ashiddaau alal ruhamaau baynahum taraahum rukkaan sujjadan yabtaxuna fadla min Allahi siimeehum fi wujuhi min asari sujud. Yooyu yëpp dafa war a feeñ ci lii ñu jëm, nga xam ne luñ ci jële dañ koy dund ba déwénati. Waaye bu ñu ñun jàpp nañu ci gàmmu la ñu jëm, or que dañuy tàggat suñu bopp ci ñaari fan yi pour mën a dundaat dund gi ñuy wax ci gàmmu gi ba déwén. Waaye ñëwuñu rek pour mbub mu rafet, lekk gu neex, mbooloo mu bari. Déedéet, li ñu fi indi mooy teguwaat fi nga xam ne moo taxoon Yàlla bind doomu aadama. Kon muy Seydina Muhammad, moom la mag ñu dund xayyan wa mayitan, dañ ko dund ci seen dund ak seen dem yépp, dañ ko yóbbaale di dund Seydina Muhammad ba léegi. Moo tax ñoom kenn waxulu leen wax ju ëpp. Ku dund sa bopp nag ñu waxal la lu ëpp. Xam nga dégg ngeen li ma wax, xam nga dégg. Waaw, ku dund sa bopp ñu waxal la lu ëpp, waaye ku dund Yàlla dégg lu nekk. Ba tax na kon ñun ñëpp di teral seenu gan ñëpp fa tabaarakallaahu, waaye ñuy gan Yàlla ak Seydina Muhammad. Waaw, tey man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fal yukrim dayfahu. Waaw, ku gëm Yàlla, gëm ni bés penc dana am, na nga teral sa gan. Di doon ne doonte ne ka ngay teral nag walaw kaana kaafira, doonte ne du jullit, teral ko ngir jëmmi Yàlla ji nga xam ne Yàlla, jëmm ji nga xam ne Yàlla ko bind. Jikko ji nag ak jëf ji bokkul ak jëfi Yàlla, bokkul ak jikkoy Borom bi subhaanahu wa taala. Amma jëmmi liggéey bi ci boppam, fa mu tàmbalee ba fi muy génne ba fi muy dund ba muy dem, liggéeyu Borom bi subhaanahu wa taala la. Jëf ja nag bu safaanoo ci boppam la, waaye du ci Yàlla. Kon kooku la ñuy waxtaane waxam. Bu ñu ñëwee ñun ñëpp, kenn ku ci nekk xool ci sa bopp, jàngaat ci sa bopp, ndax yaa ngi ci wala nekkuloo ci, nekku wax la wala nekku jëf la wala nekku bàyyi xel la. Ndax sunu Borom subhaanahu wa taala wax nañ yonent bi dafa ñëw liman kaana yarjullaaha, képp ku yaakaar Yàlla, bëgg a tegu ci yoon, bëgg a jaaraat ci yoon. Moo tax ñépp kenn ku nekk joxoñ nga sa bopp ba mu des Seydil Hadji Malick ak njabootam. Walaysa nafun ala xubbin bila amalin, waaye wa taabian sunnatal muxtaari taxtanimi. Waaw, mbëggeel gu àndul ak cofeel gu dëggu ak jëf la nga wane la nga bëgg ci sa xol ba ñépp xam ko ci yow, ko boobu mbëggeel du mbëggeel, ndax sa bopp la. Moo tax beneen waay wax na ni laysa al imaanu bitamanni wala bitaxalli Walakin ma waqara fi lqalbi wa saddaqahu al amal. Wa inna qawman garrathum aw alhathum, boo ci wax mu dem, garrathum al amani aw alhathum al amani xatta qaalu innahum yuxsinuna danna billahi, kadabu, law axsanu zanna billahi la axsanu al amala. Kon bëgg naa, bëgg naa rek sottiwul. Mbëggeel gi jëf lay àndal. Jëf joo xam ne dañu gis ni kii di jëf day, li muy jëf yépp mu ngi ko jëlee ci rasulillah. Sëñ Babacar nan la dunde? Sëñ Hadj Malick nan la dunde? Sëriñ Hadj Abdoul Aziz, sëñ Hadj Mouhamadul Mansour, seeni doom, sëriñ Mansour borom daara ji, Cheikh Ahmad Tidiane, Baye Abdoul Aziz mii dem bu yàggul, al amin, lu tax turu amin, lu andi amin? Yooyu yëpp mbokk yi ñëwuñu rek pour feesal Tiwaawan ak fottusu ak sañse yu rafet ak lekk lu neex. Dañu ñëwaat pour redresser waat suñu bopp, teguwaat ci yoon wi nga xam ne moo ñuy sowe tey, moo ñuy sowe ëllëg. Kenn bu mu fi ñëw Tiwaawan waxuñu Yàlla ak Alaaji Maalik, déedéet, Yàlla rek la. Man kaana yaabudullaha fa inna Allaha xay, waaye man kaana yaabudu Muhammad fa inna Muhammad qad maat. Waaw, képp kuy jaamu Yàlla, Yàlla nga fi di dund, du fi jóg. Yonent bi nag dem na, mag ñi ñoom ñépp dem nañu fa tabaarakallaahu, bàyyi nañ tilka athaaruna tadullu alayna fanzuru baadana ila al athaari. Sunu jeexit a ngi noonu. Waaw, di leen tegtal sunu jëf ci biir ak ci biti, ci njaboot, ci jaamu Yàlla, ci ànd ak nit ñi, ci liggéeyal Yàlla, ci taxaw nañu war a taxawee ci seen dund ba ci liggéey. Mag ñi dañ daan liggéey di dunde, waaye dunde wuñu woon addiya. Buñ demee ba léegi nit ñi naan kenn du ko liggéey, dañu koy, kenn du ko liggéey, dañu koy lijjanti. Lu Sëriñ Babacar wax, tarku tasabbubi qul min suui ma adabin, sabab lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya. Mu teg ca inna rajaa la fi waadin kaza. Deel tegtaloo sooga yaakaar. Yow nga ni danga koy
lijjanti.
Doo ko bëgg a lekk lu lew. Mu dem ba ca biir mu ne man kaana daa xirfatin fal yuxyiha abadan, moo gën sàggan dem di tuumaal Yàlla ak dëkk yi. Kii dégagé na responsabilité ba ci ñiy dox di laaj seen droit sans
devoir.
Sans devoir. Zaru shikayata yaa qawmi bila amali. Kon ñooñu tegtal nañu seen fi yonent bi jaaroon rek la ñu jaar. Yonent bi liggéey na, woote na liggéey bañ naan maa li hada rasul yakulu taama wa yamshi fi l aswaq. Kon yonent bi tegtale na mag ñi ñëw dund loolu ci seen biir. Sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu da daan liggéey. Ñu bari jàppe nañ ni addiya la daan dunde, déedéet. Sëñ Babacar da daan liggéey, da daan liggéey ci poste ba retraité fa tabaarakallah, ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Ñun kañ ñoo fi toog rek nag di wax mooy bokk yi, bu gàmm gi jotee, ñu ñëpp bu ñu ñëwee nañu déglu li ñuy wax. Waxuñu ñu yem ci déglu, boo ko jëf dégloo ba pare jëfe ko. Seen maam Abdou daf ma yónni jamonoy gàmm, ñu bind benn xutba juma ba pare, muy bisu aljuma, ma ñëw fekk mu xat, nit ñaa ngi ci biir di coow, ma nuyoo nuyoo, kenn déggul, ma fëgg. Mu ne ma kooku kan la? Ma ne ko man a Sëriñ Babacar. Mu ne ma déedéet, Sëriñ Babacar kañ li ko Yàlla santoon ci la nekk ba bi muy wujji boromam. Nee ma Sëriñ Mbay, nangootul ma tudd Sëriñ Babacar. Kon ñooñu kenn du leen roy ci juddu, dañ leen di roy ci jëf. Loolu lañ fi wane ba tilka asaarun, bàyyi nañ fi jeexit boo xam ne ku ci jaar àgg. Moo tax ñu ngi ñaan bokki Sénégal yëpp, bokki jullit yëpp, yonent bi ñëpp a ko bokk, waaye sensu Seex Alxaaji Maalik la mu fonde ko.
Ok.
Waaw, ca dëgg nag. Waaw, ca dëgg-dëgg nag, man lam yashkuri naasa. Waaw, ci moom la ko Yàlla, yonent bi ñëpp la juddool, waaye sens bi Yàlla may Seydi Alxaaji Maalik nag ci Seyduna Muhammad, ca dëgg-dëgg sensam la, moom la ko Yàlla may. Waaw, ko defee nag pookare wuñ ci, duuruñ ci dënn, woote wuñ ci kenn. Ku bëgg, ku gëm gëm, ku gëmul gëmoo. Kenn mënul wax ki ne ñëpp gëm, déedéet. Seydina Muhammad ak Yàlla ci boppam, est-ce que am na ñu ko gëm? Am na ñoo xam ne gëmuñu ko. Kon dooni man gëm ku dañ may gëm, déedéet, déedéet. Kon mbokk yi, ñu ngi woo ñëpp, waaye dañu ñëw pour Sénégal teguwaat ci yoon. Sénégal fi mu toll nii, xaw ma dafa dérouté, xaw ma fu mu toll, fu ñu toll. Ah, ndax ñun ñëpp dañ daan wax naan Sénégal mooy pays de la, mais léegi li média bi di génnee, li Nu mu tuddati li ñuy wax ci
internet.
Ñëpp di dégg te dara rafetu ci. Dundoo ak nit, xamuloo ko, di wax ci moom bay dóor sa dënn naan mana. Kon lu fi xasaw yow? Mana mim ñaata la? Nun ñaata la? Muy ñaata? Dindil zéro.
Neuf.
Seetal sa jëmm, ñaata turu la?
Juróom-ñett.
Kon lu fi xasaw? Du ngeen ma baal. Kon mbokk yi, dañuy woote rek, ñun ñëpp dañuy gàmm si, waxuñu pour ñëw xumbal guddi gi, déedéet. Dañ fi bëgg jël ay résultats yoo xam ni ñun ñëpp bu ñu génnee te 95% yi mën a delluwaat fu mu nekkoon. Dañuy wax ni 95% sont des surnoms la wala. Waaw, loolu nag moo tax ñu ànd fi ñëw fi. Tiwaawan it nañ ubbeeku. Xéewal la gu ñu Yàlla defal. Xéewal la gu Yàlla defal Tiwaawan. Nañu ubbeeku, ñépp bokk yam. Bu ñu wax laaj gan gi ganu lu moo fu mu jógee, teral la rek te bàyyi. Ndax bari na ñoo xam ne ñu ngi jaxasoo ak ñoom, ñu jàpp ni duñu ay nit, fekk na ni ca dëgg dëgg ñoom la. Bari na ay nit ñu fi dugg si di ñëw di fees ci jàkka yi sax, nga di leen ba ma ko génne, fekk ñoom ñoo fi war a nekk, du ñun. Waaw, kon nag nañu teral ñëpp, yaatal xol yi, ubbeeku, muñal nit ñi. Waaw, ndax ñëpp bokk ñu yem, ñëpp bokk ñu xam. Bu ko defee nag, mënuñu wax li ñu bëggoon wax yëpp, dama doon ubbil xale yi rek. Waaye daal dañu ñëw pour jëriñu, ñëwuñu pour mbooloo bu yokk, déedéet. Mbooloo mi mag ñi liggéey nañu ba pare. Waaw, kenn mënatu koo yàq, waaye bëgg nañu ku fi ñëw rek jële fi njëriñ looy dunde ba déwén. Kon yal na Yàlla taxawu leen. Mbokk yi addu Sénégal yëpp, ñu ngi nuyu ñëpp, di ndokkeel ñëpp, di wax ci làmmiñu Pape Malick Sy, mu boole ma ak Mouhamadul Moustapha ak Sidi Ahmed, fa tabarakallahu, ak Sidi maanaam Abdoul Hamid. Ñoom ñëpp ñu ngi toog, mën nañ ko, waaye jox seen wajur cër rek la. Ko defee nag, li ñuy doyee ñëpp mooy Sénégal nañu xoolaat nan la ñuy redressé waat suñu bopp. Te Seydi Hadji Malick ak moroom kenn du ci Yàlla. Yàlla rek ay Yàlla, Yàlla rek ay Yàlla, Yàlla rek ay Yàlla, ku dul Yàlla doo Yàlla. Mag ñi wan nañu loolu. Fa ma shaa kaana wa ma lam yasha fa mumtaniun kayfa shaa ihtakam. Lu ko soob naka ko soobee la koy defee. Bu ko defee nag, gan ñi itam ñu ubbiwaat suñu xol. Fi ma koy tëjee, ñu ubbiwaat suñu xol, yaatalaat suñu dënn, teral leen. Yàggul, ñaari fan yàggul, ñu demaat seen yoon, ñu am ci wër, ñu am ci dundu at ci jikko, ci ngërëmal Yàlla. Yàlla nañ ko Yàlla boole defal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waa ji yonen wa mawlidu bi sharafu.